Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, xam nga duggoon nañu ak yéen ci li fi sëriñ bi bàyyi ci wàllu tarbiya, am yuñ ci junju. Biñ ko ci junj itam, booba dafa am ñu doon werante ci tarixa mooy lii, tarixa mooy laa. Ma duggoon rek ci uqa génnee ci ay bayit, xamal leen ne Sëriñ Tuubaa dey ñun lii lañu jàngal ne moo di tarixa. Waaye xóot ga ma ca waroon a xóot, xóotewuma ca woon noona. Tey nag xam naa ne du mën a gudd lool, waaye lu mu gàtt gàtt itam danañu tagraar lañ doon wax keroog ci gàttal, mottali lii mottali gi. Xam nga Sëriñ Tuubaa bàyyiwuñu aada, diine lañu bàyyee. Mën naa am nag ay nit yoo xam ne réeré nañ la mu doon woote, ñoom ñu jaar ci ay aada, mbaa boob munta xàmmee aada ak diine, juumale ko ne Sëriñ Tuubaa lim fi bàyyi woon aada la. Sëriñ bi bàyyiwu fi ay wax, jëf ak mbind la fi bàyyi, jëf ak mbind la fi bàyyi. Ci jëf la nekk ba jóge fii, ñamoo àndaloon ci jëf la ñu nekk ba jóge fii, ñi ko fi fekkul mbind la leen fi bàyyee. Li tax mu bàyyee leen fi mbind itam, xam naa ne xamoon na ne jamono dina egg foo xam ne ñu bëgg a wax te xamuñu daañuy feeñ ci biir jamono, te bu ñu waxee réerale. Xam nga yonent bi dane inna laa la yaqbidul ilma intisaan, Yàlla du nangu xam-xam ci dënn ñi ko xam, waaye day nit ñi dañuy bañ a laaj ñi xam, ñi xam toog ak lañu xam ba dee ba jeex, ña ñeme ci Yàlla te xamuñu dikk, te bu ñooña dikkee dañ leen di laaj ñuy wax, mbaa ñuy wax te kenn laaju leen, te bu ñu waxee dañuy réeral nit ñi, réeral seen bopp. Loolaa tax sëriñ bi la mu nekkoon, gaa yu baax yi ko jiitu woon ne ca, da koo bind. Qawmun bi aslihatin a'daahum qa'aru atta alaw bil masaya wal karamati. Loolu waxoon nañ ko keroog, dañ koy waxaat tey pour jokkale ko ak li ñuy wax tey ngir kiy dégg mën a jariñu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne góor Yàlla yi fi nekkoon ay nit lañu woon yoo xam ne dañoo amoon ñeenti noon wala ñetti noon, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya. Moom la maam Musaa Ka wax ne ku leen fetal daaneel nga noon yu bon yaa. Cheikh Samba Diarra fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar ne ko man xam naa ci say noon juróom-ñaar. Sëriñ Tuubaa moom li mu jàngale ci noon yi nga xam ne ñooy not di góor Yàlla ba du egg ci boroomam moo di la yonent ba jàngale. Cheikh Samba Diarra nag dafa indi noon yooyu ba noppi ne ko nag xam naa yeneen noon yoo xam ne yow yaa ko defam noon te ñu war la cee roy, moo tax mu def juróom yaar te Sëriñ Tuubaa def yett. Yett yi Sëriñ Tuubaa def moom la Maam Musaa Ka wolofal wax ne seytaane, bànneex ak bakkan ak duniya, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon yaa. Léegi nag Cheikh Samba Diarra moom da koo wax ne xam naa ci say noon juróom-ñaar ñoñ, dinaa ko fi lim ci ay wolof ndax mu leer ci ñii naari gànnaar. Xam naa ci say noon juróom-ñaar ñoñ, danaa ko fi lim ci ay wolof ndax mu leer ñii naari gànnaar. Sëñ Tuubaa ne ko Samba Diarra yooyu noon yan la? Mu ne ko seytaane, bànneex, bakkan, duniya ak alal ju mu doon regg ak nelaw ñii de gis nga ak ñoom fa gànnaar. Maanaam Alal, regg ak nelaw, seytaane, bànneex, bakkan, ñett yooyu lañ ne ku ko not rëcc. Moom nag la ko ne Sëriñ Tuubaa sot not nga seytaane, bànneex, bakkan, duniyaat, alal jumu doon, regg ak nelaw, ñii dëkkit nga ak ñoom fa gànnaar. Léegi nag gànnaay yi nga xam ne moom la góor Yàlla yi di notee seeni noon ba mën a dem ci seen boroom, yooyu sumtun wa juun tawilun baada u saarun la. Moo tax mu ne arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun bi ayu assasu bunyaanal wilayaati sumtun wa juun tawilun baadahu saarun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Sumtun wa juun tawilun baadahu saarun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati. Gànnaay yi nga xam ne moom la ñu notee seeni noon ba tax ñu kawe, ànd aki may, ànd aki karaama, moo di noppi ak xiif bu yàgg ak yeewu jaamu Yàlla ak nangoo wéet te am sëriñ bu mat, sëriñ bu lay womat. Yooyu bu fekkente ni boole nga ko rek danga not ya ca des. Léegi nag ñu ñëw ci wàllu tarixa bi ñu doon wax. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne gaa yu baax yi fi nekkoon dey benn tarixa dong lañ amoon, te tarixa boobu mooy tarixa bi nga xam ne ku ci nekk yaa ngi ci yoonu tarbiya gu jëm ci Yàlla. Mu ne ñooñu dey ay nit lañu woon ñoo xam ne seen yoon wa ñu jaaroon yoon la woo xam ne bépp murit bu ca jaar dana dox sa diggante ak i lor, te itam dina dox sa diggante ak woru. Ñu ne ko tarixa booba lan la woon? Mu ne xas du wëj illaa i doona hawan. Ab jullit bu dëgmalee boroomam da koy def ngir jëmmi Yàlla te du ca boole bànneex. Waaye booy jublu sa boroom te boole woo ci bànneex itam, dafa am ay cosaan yoo yóbbaale yoo xam ne soo ko mun, soo ko amut bëgg a dem doo dem. Cosaan yooyu moom laa waxoon ne mooy tuub, ragal, yaakaar, jàq, dëddu àddina, doylu, sàmm, wàkkirlu, muñ. Muy taw muy min tawbatin xuddimat xawfin xuddimat xawfin rajan maahu iktaaru usnin dawaaman bil xanaati. Loolu ci usul yi la bokk. Ba léegi jiyaar ak sa bakkan, sant lu Yàlla dogal mu neex la te nga bañ a geesu mbindeef yi. Loolu mooy yi nga xam ne mooy usul yi ngay am boo jëmee ci sa boroom. Min tawbatin xuddimat xawfin rajan maahu iktaaru usnin dawaaman bil qanaati. Tuub ngay jiital, ragal, yaakaar, di bari jàq sa digganteeg sa boroom, doylu. Wasudu fi kulli fanin baada o wara un ma at tawakkuli sabrun kulla saati. Jamono ju nekk nga dëdd àddina, teet, wàkkirlu, muñ. Jihaadu nafsi wa sukrun bil qadaa ridan tarkul tifaati ila xaalil bariyaati. Foo tollu ngay jihaad ak sa bakkan, bu Yàlla dogalee mu neex la, te lépp loo jamono ju nekk nga dëkk ci sant te bañ a geesu mbindeef yi. Loolu du aada, diine la, ndax lu ci nekk mën nañ ko génneel aaya. Léegi nag mu wax ne yoon wi ngay dëgmale sa boroom dafa am ay jëfandikukaay yooyu yóbbaale. Jëfandikukaay yooyu moo di ay lawaasim. Tariqu um asharatan jaat lawasimu ala budda min ali arbabil iradati. Nee na yoon wi gaa yi Yàlla jaar jëm ci ngërëmal Yàlla, nee na bagage yi nga ci yóbbaale fukk la. Fa maqsadun wa ma yufdi ila safarin min a dalilun ka cheikhin si futuhaat yi. Nee na da ngay am kasdu ak jublu, ndax ak jublooy waral tukki. Da ngay am dalil, te dalil mooy cheikh boo xam ne matal na ci sart yi nga xam ne moo di sart yi tax a doon cheikh yëpp, te danañ ko wax ci kanam. Moo tax ku ñuy wooyee cheikh na nga déglu tey ba xam ndax matal nga yi Sëñ Tuubaa di wax ne mooy tax a tudd ab cheikh wala déet. Wa zaadu wa tuqaa min asilauhumu wa wal wudu alladi yanfi najasaati. Nee na booy dem da ngay am ab yóbbal, te yóbbal bi nga xam ne moom nga yóbbuloo ci sa boroom moo di ragal Yàlla. Te booy dem da ngay am ay gànnaay, gànnaay yi ngay am moo di taqoo njàpp. Mu teg ci ne min asiraaju bi zikrillahi jalla ala min almataya bi immatin aliyaati. Booy dem ci sa boroom yoon wi dafa am ay lëndëm, te lëndëm yooyu dafa am loo xam ne moo koy leeral, moo di sikkar laa ilaha illallah. Booy dem dafa war a am waruwaay booy war, waruwaay bi nag mooy yitte, mooy himma. Min al okaasu bi ajsin wal isaamu la daa ali tariqati hasmun bila xiqaati. Nee na booy dem ci Yàlla da ngay am aw yet wooy sukkandikoo, te li ngay sukkandikoo moo di ajsu, moo di lompoñ. Wal isaamu, boo dem ci Yàlla da ngay am ak laxasaay. Laxasaay googu nag ci mbooleem alu tariqati yi mooy asbun bil xaqiqaati. Waaye nag bu loolu yëpp jàllee, boo jógee dem ci sa boroom da ngay am ci kaw yoon wooy jaar. Wax na la ne da ngay am ak jublu, wax na la ne da ngay am ab sëriñ muy dalil. Dinañ la wax ab sëriñ ci keneen cheikh mooy kan, ba kuñ neeti cheikh nga peese sa bopp ba xam bokk nga ca ñooñam déet. Booy dem ci borom bi da ngay am ab làmp bu lay leeral te muy tudd Yàlla. Booy dem ci borom bi da ngay am ab warukaay booy war te moo di itte. Booy dem ci borom bi da ngay am ab sukkandikukaay te mooy accu. Booy dem ci borom bi da ngay am ak laxasaay te moo di xasmu. Booy dem ci borom bi itam dafa am nag fooy jaar ak sa bagage yooyu. Am nga jublu, am nga dalil, am nga yóbbal muy tuqaa, am nga gànnaay muy jàpp, am nga làmp muy sikkar, am nga waruwaay muy himma, am nga sukkandikukaay mooy aj, am nga laxasaay muy xasmu. Kon léegi lan moo des? Xanaa yoon wi ngay jaare des. Moom wax na jublu, wax na dalil muy Seex, wax na yóbbal, wax na gànnaay, wax na làmp, wax na sukkandikukaay, wax na laxasaay. Léegi nag loolu la nit kuy bëgg a tukki di yore. Waaye boo defee loolu yëpp ba noppi, xanaa nag fa nga jëm day am nag yoon wooy jaar. Mu ne wa min lawasimi a min a ju a abadan wa ya shariatu fi bat in wa xaayaati. Li mënta ñàkk ci boo dem ci sa boroom, yoon wi ngay jaar. Mu ne la yoon wi nag moo di sharia. Sharia nag mooy lislaam. Te loolu booy tàmbali ak booy egg yëpp doo bàyyi lislaam. Kon ku la teg ci yoonu tarbiya ne mën ngaa bàyyi julli, war na la. Mën ngaa bàyyi woor, war na la. Mën ngaa bàyyi aj Makka, war na la. Mu bëgg laa wax ne mboolem ponki sharia yi benn amu ci solo. Boo ko waxee nit ku xamut day yaakaar ne kon jarul nga di ko def. Te amul solo ji góor Yàlla yi di wax mooy bul defe ne loolu kese dina taxa am ngërëmal Yàlla. Waaye nag ku fab say bagage taxaw ci sa buntu kër te amoo yoon woo jaar, doo egg fa nga jëm. Ku fab say bagage dugg ci biir forêt bi, gaynde daf lay lekk. Kon il faut nga jaar ci yoon. Yoon wi ngay jaar nag pour egg ci sa boroom, yoon woowu moo di sharia. Booy sóobu di tàmbali nag ba ngay egg ci sa boroom, sharia doo ci bàyyi dara. Léegi am nga yoon, Moo di sharia. Léegi da nga war a am nag ay àndandoo, ndax boo bëggee dem te ànd ak ñu dul dem doo dem. Sëñ Abdou Lahat nee na kaay leen ñu dem, kaay leen ñu dem taxut kenn dem. Ku bëgg a dem da ngay aw ci yoon wa naan ñëw leen ñu dem, maa ngi dem. Ku bëgg a dem topp la, ku la topp yow nga dem. Moo tax mu ne wa rufqatun wa ixwaanun la um imamun ma al wafaa'i bi sidqin fil xuwaati. Booy dem ci sa boroom da ngay am ay àndandoo yoo xam ne ñoom ngay àndal di dem ci sa boroom. Àndandoo yooyu ngay àndandoo nag di dem ci sa boroom dañuy doon ay ànd yu am yitte, te nag mbokkoo ga ñuy mbokkoo ak yow ñu doon ñu ca am kóllëre. Boo gisee sëriñ bi ba ko yonent bi ne rabbi asabaka bil himmati wala turabbi im bi darsi faqat, mu ne ko fi jàng rek indi woon demal. Loolu mooy rufqatun yoo xam ne ixwaanun la um himamun, ñoo mën a ànd egg ci Yàlla. Mu daal di bëgg nag a tàggale daara ji ci ñi nga xam ne dañoo am himma ngir dem ci seen boroom ak ñi am himma ci jàng xam-xam dong. Mu ne leen waxul leen ne bàyyi naa jàngale, da leen wax ne yéen ñi jàng xam-xam rek yeneen daaraa ngi fi, dem leen jàng xam-xam. Ñi nga xam ne nag tarbiya wu egg ci seen boroom ma leen tax a jóg, nañ boole nag njàng mi ak loolu. Il faut ma taaraar daara ji ba rufqatun waaye ixwaanun la um himamun ma al wafaa bi sidqin fil quwaati rek des ci daara ji. Waaye nag terewul ñooña bañ fa desee itam njàng ma daa continuer, bàyyiwuñu ko. Wax jooju foofu la yem. Mu jóge nag foofu dem ci martabay cheikh. Moo tax ma ne képp ku ñuy tudde ab cheikh ngay wuyu, na nga déglu Sëñ Tuubaa ba xam martaba yi mu wax ne moom la cheikh di am, am nga kom déet. Soo ko amut demal uti ko, boo bañee waru. Wal kullu min jumlati saadaati suuru tabin yakfil murida maridan taxawayaati. Mbooleem sang si nga xam ne dañu di wooye sang, di leen wooye cheikh, sang soosu ak cheikh yooyu dañuy am ay martaba yoo xam ne martaba yu mën a tàggale seen ab taalibe ak seytaane fii dooloo. Moo tax képp kuy woote xam Yàlla ak bëgg caa yóbbu nit ñi, yori taalibe du nu julli, du nu woor, ba weddi lépp, am ci ñuy tux cigarette, ñii tux la ca gannaaw cigarette, am ci ñuy naan lu ñuy tere, am ci ñoo xam ne bawuñu dara tey dem ci yoonu Yàlla. War ngaa seet sa bopp yow taalibe bi, yow sëriñ bi, mbaa nga seet ñi nga àndal, mbaa nga wax leen boo la Sëriñ Tuubaa waxoon ni taalibe ku fi jàng rek indi woon demal, ku dem ci Yàlla jëm yitte toogal, def sart yoo xam ne ku ca munta tënku du ànd ak yow. Cheikhu moomu nag ngeen xam ne moom ngeen di tuddee seen bopp, ñu del ko tuddee yéen murid yi. Cheikhu Sëriñ Tuubaa nee na kullun min al qawmi cheikhun aalimun wari'un. Bala ngaa doon ab cheikh da ngay nekk boroom xam-xam bu dajal xam-xamab sharia ak xam-xamu xaqiqa. Te dina ko wax léegi ci kanam, mooy mun atabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi haqiqati min qabli riyadaati min umm rabbin bi askaarin wa xaalaati. Am na ci sëriñ si ñoo xam ne zikkar ak i melo la ñuy yare, waaye min um muraqin bi xaalin wa adaa abadan min um rabbin muraqin bil ishaaraati. Am na ci ñoo xam ne dañuy yéege ak ruu ci boroomam ci aw melo rek. Am na ci ñoo xam ne dañuy yar di yéege ci ay tegtal. Waaye nag ab cheikh balaa doon ab cheikh day nekk xabirun bi adwaa il xulubi ma an. Bala ngaa tudd cheikh da ngay xam mboolem woppi xol yépp te mën a dox murit bi ngay yar ak oppi xol yooyu, ndax yooyu day waral texee di. Loolu mooy kullun xabirun bi adwaa il xulubi ma an yakfil muridina anwaa shaqawaati. Ku ñuy wooye ab cheikh dangaa war a xam mbooleem xeeti feebari xol yi nekk ci jaam, xamin woo xam ne di nga mën a dox sa seen diggante taalibe yi ngay yar ak ñàkka Texe. Bala ngaa doon ab cheikh, da ngay nekk karimun, nekk taqiyun, nekk suhudan, nekk saxan ba noppi wëlbatiku tey laa bindee. Li mu wax ci arab ma wolofal ko bala ma ko làkk, dafa wax ne képp ku ñuy wooye ab cheikh ci murit dafa war a nekk ku tedd, dafa war a nekk ku ragal Yàlla, dafa war a nekk ku jub, dafa war a nekk ku tabe. Tabe gi nag mën naa doon tabe joxe xaalis, waaye tabe gi it mën naa doon tabe laa biire nit ñépp, di leen digal mbaax, di leen tere mbon. Loolu mooy kullun karimun taqiyun suudan wasaqan yumdi nasiata fi kullil bariyaati. Bala ngaa tudd ab cheikh, sa ragal Yàlla gi day far bëgg-bëggi bakkan ci sa taalibe bi. Bala ngaa doon ab cheikh, da ngay am ilmu laduniya boo xam ne ci sa borom lay jóge, doon xam-xam yu kawe. Loolu mooy yamxu bi taqwan xusuusa nafsi jumlataha ya'i aluman min al mawla saniyaati. Ab cheikh dëgg, ragal Yàlla gi muy ragal Yàlla rek mooy tax bu àndeek yow lépp luy poñax siitum bakkan da koy far, ni ab jàngalekat di fare mbind ci ab tablaam. Bala ngaa doon ab cheikh, da ngay am ilmu laduniya boo xam ne ci sa borom bi lay jógee. Te itam bala ngaa doon ab cheikh, dara looy nëbb du am, déedéet. Da ngay feeñal, tàllal, leeral yoonu Yàlla wi ci ñi ko bëgg, mu leer nañ ñi. Képp koo xam ne kii dafa sakk koo bëgg egg ci borom ba, nga teg ko ca yoon wa. Loolu moo yubdi tariqata alillahi waadi atan, dana feeñal yoonu Yàlla wi nga xam ne ci la gaay Yàlla yi bëgg a jaar, mu leer naññi. Ñan la koy feeñalal, leeralal leen ko? Almuhtadina, ña bëgg a jub. Jami an boole seen tudd ci am xejj ak seen bi fuyoo daati, da koy bëbb rek. Bala ngaa doon ab cheikh, da ngay am itte joo xam ne itte jooju ci ngay yéege faw jëm ci sa boroom, ànd ak i ubbeeku, ànd ak i fat o. Loolu mooy kullun la oo himmatun yarxaa bi a abadan ila asisin muisin bil futuhaati wala sil futuhaati. Man sil futuhaati laa jàngoon. Ab cheikh day xam li nëbbu, da koy gis, mais mi ngi koy gisee ci bëtëb xolam mu ne fekk ni nga xamee ne noonu lay gisee la ca biir nëbbu nëbbu ya. Yaral xafaaya bi aynil qalbi zairatan. Ab cheikh bala nga koo doon, soo toogee sa taalibi, da ngay gis ay nëbbu nëbboom ci sa bëtëb xol. Bala ngaa doon ab cheikh, yahwi diyaan kadaw i shamsi aysuna a yaxtaabi i kullu shaxsin sistinaraati. Boo nekkee ab cheikh, da ngay am leer gu mel ne leeru jant bi, foo mën a jublu rek leer googa daf fay jëm. Nga xam ne képp kuy bëgg a leerlu, bu la gisee rek dina xam ne ah, leerlu kaay baa ngi nii. Yii muy lim yépp nag, am nit ki mën naa am lii ñàkk lee. Waaw, ci li mu lim mën naa am lii ñàkk lee, waaye dajale lépp nag ngay taxatul ab cheikh. Ab cheikh bala nga ko tudd, da ngay mën a far xomaag ju nekk ci xolab jaam, ni nga xam ne ab fóotkat mën naa fete gàkk ba jële ko ci yére ak sobe. Ni fóotkat bi di fóoti mbubb ba génne ci gàkk ak sobe, yow cheikh bi noonu ngay mën a fóoti ab xol ba génne ci xomaag ba koy tilimal. Bu fekkee loolu wóor na la ne mënoo ko, bu ñu tuddee cheikh neel doonuma ko. Yamxu anil qalbi raynan qad yudannisu mahwal muqassiri an taw bi najasaati. Ñooñee day la Sëriñ Tuubaa wax ne kuy toogandoog ñoom doo texee di. Ñooñee day ñoom la Sëriñ Tuubaa wax ne Jaam bu namm Yàlla dëggu, liggéeyal leen, bëgg leen, di leen jox addiya, tey roy ci ñoom, te la ñuy digle nga di ko def, la ñuy tere nga di ko bàyyi, daa egg ci sa borom. Loolu mooy ulaika al qawmu laa yashqa jalisu umu is yaksibuunal muridina saadaati. Nee na yooya gaa yi Yàlla day nit lañu yoo xam ne ku toog ak ñoom doo texee di mukk, ndax ñoom bu ñu toogee ak murid lañu koy fàggul moo di ak texe. Yonent bi dafa wax ne toog ak waaju baax mi ngi mel ni toog ak jaaykatab lat koloñ, boo jëndut mu xeeñal la, bu la nga yóbbaale sax xet gu neex, bu la xeeñalut fekk yaa ngi leen ak moom ak xet gu neex di la xeeñ. Mu ne toog ak waaju bon nag mi ngi mel ni toog ak ab tëgg mu yor ay uppam di upp. Nee na bu la lakkut ca ferñeent ya it taqal la pëndab dóom ba xesawal la saxar sax. Loolu baatin la, danañ ko mës a jàngale. Waaye loolu cheikh murabbin bu mat ab cheikh mooy jaaykatab laj koloñ, cheikh murabbin bu matul ab cheikh mooy kuy upp di tëgg ay weñ. Ñooñee la wax ne tuubaa li abdil muridin saadixin la umu bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati. Yooyele gaay yi képp ku doon murid saadix na mu ci boroomam, liggéeyal leen, bëgg leen, jox leen addiya, topp seen diggal, bàyyi seen tere, booba ngay door a am li nga bëgg. Mu ne ñooñee ay nit lañu yoo xam ne naalu bi xaf bi rasulil Mustafa rutaban salla alay illa si yutil masiyaati. Ñoom day seen may yooyu roy yonent bi rek te lañ ko jëlee. Kon ku bëgg a roy yonent bi te na mu doon dunde nga ne doo ni dunde, te ne ci Yàlla nga jëm yaa ki nit, da nga leen di réeral di leen nax, waaye jëmoo ci Yàlla yaa ki nit. Yonent bi ba mu ne cëpp xibaar muy bisub ajjuma, dafa daal di teg ay doj julli ajjuma. Ba mu ne cëpp Madina jënd suuf naa tabax, dañ ko dalal ci kër, mu tabax jumaa ja ba noppi door a tabax këram. Kon képp ku ne da ngay woote ak cheikh nga bu jëm ci Yàlla te mënoo tarbiye say taalibe ci nii ko yonent bi defe woon, jëkke jaamu Yàlla gi loo teg door ko cee teg, yow doo tarbiya, da ngay tëri bii comme say béyte di ko tër nag fekk sas baa nga ca kër ga, nit ñi dañuy ñëw di lekk. Mu ne naalu bi xam fi la si jaa al aminu bi i alay min usalaati kulla saati. Ñoom day seen martaba yi am ñoom cheikh murabbi yëpp ñu ngi ko amee ci roy li nga xam ne moom la yonent bi indi muy alquran ak sunna. May yi nga xam ne nag moom la cheikh murabbin war a boole door a tudd cheikh murabbin, ñu tudde ko ko te muy dëgg, te da ko war a uti dajale ko mu di ay bagaasam, moom la Sëriñ Tuubaa di wax, te foofu la ñuy yem buñ dikkaatee dale fii. Te loolu mooy min atabaxuru fii min al manaqibi ma la yastawi qalamun wala lisaanun bi qattin aw ikayaati min atabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi al haqiqati min qabli riyadati isirtiyadun ma al irsaadi qabla uma min jalibati qururin ma shaqawaati. Yàllante woon ku dib cheikh rek waxi Sëriñ Tuubaa ji nga dégg ko. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bokk na ci may yi nga xam ne moom la ab cheikh dajale door a doon ab cheikh, loo xam ne sax mënoo fee toog di ko bind ci xalima mbaa nga di ko toog di ko nettali ci aw làmmiñ ndax dafa bari. Waaye nag loo mën tëj yóbbu lépp doo fa ba lépp, danga cay yenu la nga attan. Moo tax mu wax la yi nga xam ne kuy tuddoo cheikh yori taalibe waroo ko mën a ñàkk. Moo di min atabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati. Su fekkente ni dañ laa cheikhal nga di cheikh te nekku géej ci xam-xamu sharia, yaa ngi nax sa bopp. Cheikh boo xam ne boo ko ne faratay julli ñaata la mënul ko wax, faratay njàpp ñaata la mënul ko wax, su Sunnay julli ñaata la, mënu ko wax. Sunnay njàpp ñaata la, mënu ko wax. Lu yàq njàpp ñaata la, mënu koo wax. Lan moo yàq julli, mënu koo xam. Bu julli yàqoo te mën ko defar, nuñ ko defaree, mënu koo xam. Lenn ni sharia am asaka nuñ koy génne moom ca miraas, moom daal boolewul xeeti xam-xami sharia yëpp ba noppi. Bu tuddee cheikh dañ ko jay, bu tuddee cheikh dañ ko jay, ña ko topp dañoo réere biir, waaye loolu mënut a doon ab cheikh. Sëñ Tuubaa nee na da ngay nekk tabaxuru fi ilmi sharia, da ngay géeju ci xam-xamam sharia. Boo noppee ma ilmil xaqiqati, nga dem géeju ci xam-xamu xaqiqa. Xam-xamu xaqiqa du xam-xam bu ñuy dugal yow ci néeg di la wax loo xam ne dañ naa la boo génnee bu ko wax kenn. Xam-xamu xaqiqa dañ koy jàng. Boo demee ci téere bu ñuy wax Sirrul Asrar Abdul Qadir Jilani, day jàngale xam-xamu xaqiqa. Ibnu Ataillahi Az-Zakandari ca Matnul Ikam, boo fa demee day jàngale ilmul haqiqa. Waaye xam-xam yooyu mënu ko jàng te amu état ba, maanaam tolluwoo ca tolluwaay ba. Xam nga ki la yàqal sa àddina mooy ki la jàpp ci bi ngay gone, waroon laa jàngal sharia ba nga géeju ci, mu jàngal la haqiqa ba nga géeju ci, mu door laa duggloo ci yoonu tarbiya ngir nga egg ci Yàlla, mu jox lay mbuus na la dama yalwaan, jàngaloowu la. Xam nga ci bëggoon ci yow jàmm mooy kan? Mooy que la noonu kaay toog jàng sharia ba noppi, boo songee, boo noppee jàng aqiqa ba noppi, soo noppee nga door a suubu nag ci yoonu tarbiya. Bari waa na ku la naan qaala Allaahu qaala rasul, te moo la raw ci Yàlla, mais du ko wax, ndax mbiram xol diggante jaam bi la ak boroomam, waaye diggante jaam bi ak nit. Kon Sëñ Tuubaa nee na bala ngaa tudd ab cheikh da ngay géeju ci xam-xamu sharia, géeju ci xam-xamu aqiqa ba noppi door a dem di def tarbiya. Mu ne nag isirtiyaadun ma al irsaadi qabla uma min jaalibaati xururin ma taqawaati. Gis nga tarbiya wu bañ tudde la ab cheikh, ngay wëlbatiku ne da ngay jubbanti nit ñi te amoo xam-xamam sharia, amoo xam-xam aqiqa. Sëñ Tuubaa nee na ci waru la bokk ak texee bi. Foofu laa yem. Bu ma dikkaatee tàmbalee ci min atawaqufu an qawlin wa an amali. Boo gisee ma delloo ci lu njëkk la nag, dama ko bëgg a jokkale ba nga xam ne du lënt, moo tax yi bokk yépp dama leen di boole. Bu ma ñëwee suba maa ngi dalee ci min atawaqufu an qawlin wa an amalin ata yaraw sahihan bi saadaati.